Lii nag yow bu ma ci boole.
Naar fay les coulisses. Émission sur la terrasse. Gisal gars, c'est une famille nag. Gis nga gars yi dañuy lu liggéey bi miti miti miti, dañuy toog di kaf di reetaan. Sëñ Mbacke, puus sama kanam. Ah, xamuñu kuy liggéey de, dañuy yàq rek.
Maa ngi tuub.
Aatu, xanaa ay ginaar ngay dogoo? Ah, yaa ngi yar biir di aatu.
Malick, man yaruma biir, yow yaa ngi nii sa biir bàyyi.
Yee, déedéet déedéet. Xoolal sëñ Mbacke, xanaa moom Bambey 24 moom neex na de. Léegi lay la waa lii la na.
Non, Malick sérieux.
Waa xanaa Bambey 24 da ngeen a bokkule.
Malick, il est pas sérieux quoi.
Ndongo Ndiaye sax ngay commencé am. Yaa ngi noonu, caméraman bu mag bi mooy cadre film bi de. Cey sur la terrasse, ñu xarañ ndongo ci nekk nag. Ndongo Ndiaye ngoog, xàmmee leen ko de. Kii nekk ci ginnaaw, ki tax affaire bi leer moo ma de. Ndongo ngoog de. Day laa seetaan si sur la terrasse. La ilaha illallah, ay émission bu mag bi.
Mu ngi nii léegi léegi rek.
La terrasse a ngoog de.
Non, teel grand. Bul yàkkam.
Liggéey bi de déedéet da cee bokk. Mu ngi superviser liggéey bi noonu. Ça parle de Bambey 24, une famille, c'est une famille. Gis nga gars yi noonu.
Xoolal yi ma àndoon doon.
Waaw.
Booy bële.
Père Ngom a ngi noonu de.
Booy bële moom mooy vidéo yi. Booy booy.
Man li ma jaaxal mooy tailleur yi, li seen bopp rek la ñuy ñawal lu rafet.
Amoon te ñàkk nag, wax dëgg yàlla, kuy xalamtu ci jaayu nag Malick.
Ah waay.
Ñàkk waaw, barke ba yaay borom, dégg nga sama sœur ni mu ko waxee. Moo tax ma def nii rek.
Invité yaa ngi noonu, Matar Habib Ndiaye ak invité yi ñu ngay waxtaan li ñu war a def ci émission bi. Oh, gi rafet na, xoolal ma lii rek. Waaw, nous sommes au cœur de Bambey. Xoolal xale yi, buñ dogoo ba pare dañuy génn féexlu, ñuy def sport, ñuy def lu ni mel. Tailleur yi nekk seen kii bi fi mu nekk nii, gis ngeen tailleur yi ñu ngi ñaw, borom boutique yi sax tëjaguñu. Tailleur yi ñu ngi waajal Korité bi, événement baa ngi noonu. Gaa yi nekk ci kaw di xaaral émission bi ñoom it. Gis nga de, Bambey a ngi noonu.
Bi ni ko ñëpp xamee, bu ñu dalee waa santé xam nañ ni lu am.
Action.
Jërëjëf. Kon suñu mbokku internet, ñu ko waxee woon sànq, tey ñu fi am mbégte, wax dëgg yàlla, day réel bi nga xam ne ñoo amoon fële ca Louga di kaaw Astou Sokhna. Kon nañ ci waxtaan ci yaatu yaatu. Bu ci jógee itam nañ waxtaan ci seen.